Ngi wéy après que yenn ci syndicat yi def conférence de presse, ñu pare sanctionné leen, suspendre émission yi nga xamante ne doon nañu ko def. Gis nañu la sortie du DG Pape Alé Niang, toog na, expliqué na carrément, joxe na moom aussi seen ay raisons, ba sax annoncé na ni dina saisir la justice pour porter plainte pour diffamation ak yenn kàddu yi nga xamante ne gars yi yëkkat nañu ko teg ko ci deram. Mais ba tey Pape Alé Niang, wàllum oto yi aussi def na ci ab leeral démb sur X, daal dina publier, je cite, nee na: "Nommé à la RTS, les chauffeurs m'ont fait part d'une situation désastreuse du parc automobile. Des amis m'ont aidé en mettant à ma disposition cinq minibus. Puisque cela suscite des polémiques stériles et infondées, j'ai décidé de les retirer du parc de la RTS." Loolu la ki nga xamante ne moo di directeur général de la RTS daal di publier sur X niki démb ci guddi. Wax na ni oto ya mu dugaloon ci biir parc bi, cinq minibus yooyu nga xamante ne ay xaritam ñoo ko mayoon, gannaaw dafa indi ay polémique ak ay sos, daal na koy retirer te ay oto.
Alors gis naa sortie Pape Alé bi, gis naa tamit post bi nga xam si ni def na ko sur X. Mais le problème mooy que ni dañuy wax que ni oto yi, c'est bien avant, Pape Alé dafa wax ni bien avant nomination la Léegi ñu génnaat aussi ni c'est après sa nomination.
muy ñëw RTS la.
Parce que
Mais moom sur X loolu la wax, dafa ne nommé à la RTS. Nee na ba ñu ko nommé ci RTS la dégg situation désastreuse bi nga xamante ne moo am ci parc automobile bi. Si la ko ay xaritam jox li nga xamante ne ni moom moo di cinq minibus, puisque ne cinq minibus yooyu dafa indi ay polémique stérile ak ay sos, moo waral nag retiré waat na li nga xamante moo di ay minibusam.
Alors kon bi mu ñëwee, bi ñu ko falee, situation désastreuse ba mu xam ci moom la fekk ci biir parc bi, manque d'auto oto yeeg agent yi war a dem defi reportage, ñuy am ay problème et tout, tax ñu may ko ay bus.
Bi am si biir parc bi, c'est-à-dire situation bi, agent yi, Li ñuy dund.
Léegi nag moom, buñ ko mayee ay bus, bus yi c'est au nom de la RTS ou bien c'est au nom de Pape Alé? Même bu fekkee c'est au nom de Pape Alé, y a problème. Parce que tey bu ñu rappelé woo tamit un peu, dellu tuuti ci histoire Cheikh Dieng, lan lañ ko fi dàqee woon? Oto yu mel benn oto la boo xam si ni dañ ko ko may. Ñu ne ko amoo droit ñu may la oto, parce que genre corruption si boppam lay nuroon. Alors Pape Alé tamit ñëw répéter presque les mêmes choses. Na bàyyi xel ñi ko fal ba jël ko teg ko RTS. Avant ñu koy fal, y avait beaucoup de polémique ci Pape Alé. Tey ñu fal ko, bu ngalawaay bu mu teg gàcce ñi nga xam ne si ni ñoom ñoo ko jël teg ko ci direction wu RTS bi. Les agents de RTS gis nañu leen. Man xam ba ma gisee kan la sama xel gën a tey, Abibou Mbaye. Abibou Mbaye ñaata yoon la fi génn doon, maanaam dañ ko frigo woon avant jamonoy Racine Talla. Bi Pape Alé ñëwee, joxaat ko antenne, ba gaa yëpp di kontaan ci ay Abibou ni muy defee journal beeg affaire yooyu et tout, ah gis taxawaay bi mu taxawee. Tey Abibou si boppam mooy génnaat di def ay déclaration. Pape Alé ak nag fii nii, comme moom oto yi dañ ko ko jox ndax situation ba mu fekkoon RTS. Mais man li ma bëgg a xam mooy ndax ci turam moom lañ ko ko may ni ko yow say oto la. Wala dañu gis RTS nekk ci ay jafe-jafe, ñu may ko ko pour mu liggéey pour Pour RTS, Situation bi mën a changer.
Pour RTS. agent yi.
Léegi bu fekkee pour RTS la, mais pourquoi mu war a retirer oto yi?
Moo ma jaaxal.
Ah, mais bu fekkee dañ ko ko may pour RTS, mais kon kay les agents de RTS ñoom ñoo ci war a liggéey. Léegi yow ñu ngi lay jiiñ yii yëpp, kan beeg fan zone yi nga xam ne si ni sa rakk nga ko jox ak ñoom seen ak yi ñuy wax ak ñooñu noonu et tout, ah ñëwaat ci wàllum oto, ñaari bureau fii nii, gestion ba nga contrôle de gestion bi nga supprimer, ñenn ñi nga yóbbu frigo, loolu yëpp di am, yow it nga génnaat di wax lii.
Mais gisoo ni si biir entreprise bi si boppam, c'est comme si ñaari camp dafa am. Gis nga plateau bi nga xamante ne ni moom la ñu ko jagleeloon, invité ko les journalistes, poussé wuñu ko à bout. C'est comme si dañoo d'accord ak moom anam bi nga xamante ne ni moom lay doxalee RTS, wala peut-être journalistes yooyu dañoo gis ni seen moroomu journalistes yi ñoom ñoo nekk si erreur.
Parfois nag xam nga syndicat moom loolu lay demee. Du ñëpp a ciy ànd. Da ngay gis ñoo xam si tànk mbir mi laalu leen duñ ca dugg. Yàgg na ñuy faral di nekk syndicat, da ngay nekk ci génn kër sax nga gis koo xam ne si des fois mooy rocceeku di dem di wax loo xam si ni mooy loolu, parce que intérêt mu ngi ci biir. Loolu yëpp mënut a ñàkk, yaa ngi comprendre. Léegi nag ñi nga xam ne si ni tey ñoo toogoon ak moom di def émission bi, est-ce que tamit bañuñu ku leen yóbbu frigo?
Ah.
Parce que Thierno mu ngi nii.
Toole na de.
Ah, Thierno Dramé bi nga xam si ni moom moo daan nekk si kan yi, affaire yooyu noonu. Ba mu génnee, ba mu ca paree, luñ ko def, dañ ko viré frigo. Plateau ba mu ba demoon sax war a defi, ba mu yeggee dañ ni ko jot nañu ordre que ni yow tey doo yéeg ci plateau bi, écarté ko. Est-ce que du loolu moo tax? Parce que gis nañu ci biir émission bi mi ngi daal di koy laaj ni ko oto yi, mu expliquer oto yi, mu ne ko ndax mën nañu xam ku la jox oto yi, mu ne ko ndax war naa leen ko wax. Kon moom am na réserve bu muy demee. Am na droit mu porter plainte, mais daal dama jàpp ni yu bëri yi ko Sénégalais yi di xaare répondre ci. Démb gis naa kenn muy boroom réew mi. Mu ne mu def benn vidéo ci Pape Alé, mu ne ngalawaay Pape Alé bu ñu teg gàcce. Ndax ñun dañ laa xeexal démb ak bërki démb avant ñu lay fal fi, lu nekk wax nañ ko ci Pape Alé, bu leen ko fal lii ak lii ak lii ak lii ak lii, ñu ñëw jox ko RTS mu débuté ak lan, ubbeeku ni ubbi naa samay porte ñépp. Yaa ngi fàttaliku discours ba mu defoon.
Waaw.
Ni ñëpp laay jox loxo, ñëpp laay ubbil samay porte, ku bëgg a dugg, lépp luñ bëgg a xam nañ ko xam. Actuellement suñu gisee ni lii muy commencé am ci biir RTS, day doon lu doy waar. Léegi borom réew mi nag lan la wax? Mu ne dama doon toog naan Yàlla bu agent wu RTS yi am dëgg, waaye li may gis nii.
Te boobu ba léegi moom Dafay cumuler ses sorties sur les médias di expliquer.
Commencé na tey sama xel.
Tey ji bu fekkee yow yaa nekk ci dëgg, est-ce que tu as besoin de toujours s'expliquer en fait?
En plus il est le DG. Est-ce que à tout le temps rek dafa war a dem toog ci télé bi wala mu def benn vidéo am ñëw di dugal di kii?
Wax.
Il est le DG. Actuellement il est le DG. Na bàyyi xel loolu bu baax a baax. Ah, li ma la mën a wax daal mooy bis ba mu supprimer ñu fësal loolu, te loolu waxu ci benn yoon, déggoo mu yëy si yàbbi contrôle de gestion ba ñu ni supprimer na direction yooyu yëpp. Boobu la xel ni di commencé woon tey. Te moom tamit la ma waxoon rek, moom la muy def nii, bu fekkee ne dafa nekkul ci yoon, ñi ko faloon lay teg gàcce. Ndax ñoom dañoo amoon ci moom confiance que ni kii buñ ko joxee RTS dina doxal. Ndax RTS demoon na ba mujj Sénégalais yi ñu bëri sentiruñ ko woon. Daanaka koo daan naan seetaan RTS sax mun la ah jaru ko. Ces temps yi ñu gis ñu bëri am amour bi dem di ko seetaan yi. Bàyyi xel bu baax a baax. Maintenant ñu ñëw lii commencé répété waat, ñii ñëpp ñu dugalaat leen frigo ba ñoom ñëpp ñu génn di am problème ni taxaw di wax, mais ñëpp mënuñu bokkandoo di la xeex. Fallait que mu am ñoo xam si nag dinañu xaw a taxaw taxawaay beneen bi, parce que Sénégalais moo demee noonu. Am na si ñoo xam tant que mu ngi baax si ñoom dara du so du xew, coow du am, dara du xew. Mais bu baaxul si ñoom ñu génn fii nag. Te xam nga li si doy waar. Tey ñii malgré lu mu leen yóbbu
Frigo.
Frigo mënu leen a dàq. Par contrat moo leen fa dugal. Bu ñu ñëwul sax, bu weer deewee da nga leen di fay. Par la force. Léegi ñi ngay fay ba pare te liggéeyuñ fa dara, ban njëriñ la am? Mais kon kay gain nañ waxtaan. Te yaa ngi dégg am na ci kenn koo xam te ni mu ne dafay dem reportage, yegg def reportage ba pare mu am problème ku ko jël si, day woote direction, ñu ni ko benn oto fi ne te jëli na équipe benn, donc da ngay toog xaar ba mu ñëwaat. Mu doog am ñëw jël si la.
Te duñ la paas, te duñ la jox paas.
Te à la RTS. RTS war nañ fay dégg yooyu.
Télé nationale.
War nañ fay dégg yooyu.
Télé nationale.
Ñu fay dégg yooyu. Ah, kon ñun ñii tamit bu ñu demee fii nii war a dem as di ñu jëlloo ay clando ak Njaga Njaay. Mais nañ ñu pat de, bu fekkee bu demee ba RTS ñoo war a pare ñu naan leen oto amu fi, toog leen xaar.
As nee na RTS añ sax amu ko.
Moom añay problème.
Fu bëgg lekk man kii li mu amul, li mu amul yaram jaaxal na ma trop.
Waaye doo añ. Doo añ.
Li mu amul yaram jaaxal na ma. Léegi nag si situation politique bi, gis nañu ni booba léegi gars yi ñoo ngi préparé en masse, wax dëgg fa Yàlla, les élections à venir. Démb gis nañu waa nouvelle responsabilité bu Amadou Ba lancé nañu aussi ñoom itam seen vente carte membre yi officiellement, commencé nañu di jaay ñoom itam seen ay carte membre. Waa Pastef aussi, ku ne xam na ni barki démb ñoom tamit génne woon nañu en retour ñoom aussi.